Alhamdulilah, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéen a ngi seetaan 221 people. Gis ngeen ko saa su ne, site la boo xam ni léeg-léeg ngeen di gis souvent ñuy faral di dugal ay boroomi xam-xam. Lu ci ëpp sax lien bu ngeen ko jotee rek da ngeen di seen koo xam ni day waxtaanee lu jëm ci wàllu xam-xam. Moom ngeen di faral di gis. Ni ma leen koy waxee saa su ne, gën leen di yokk seeni abonnement. Flèche la bu rouge nga bës ko rek, bu defee bleu yaa ngi ci biir abonnement bi. Bépp vidéo boo xam ni 221 people dugal na ko ak fépp foo mënti nekk ci àdduna, bépp vidéo bu ñu dugal di ngeen gis ka cay waxtaan, lam cay waxtaane ak fa muy mujjee. Alors tey nag yow mi abonné wala yow mi abonné wu di soog a jot vidéo bi, gisaat ngeen jëmm joo xam ni léeg-léeg da ngeen di gis 221 people di ko wane rarement, ñu koy tuddee saltige Ajaratu Fatou Ngom. Saltige Ajaratu Fatou Ngom, ku ko gis xool xar kanam gi, li ngay njëkk a gis ci moom mooy jëmm ju tedd ja tëdd Tiwaawoon, ñu naan ko Serigne Babacar Sy, njabootu Cheikh Al Hadji Malick. Koo xam ni ku ko bëgg Serigne Babacar Sy la ko bëggee. Bari na nag ay nit yu koy woo ci àdduna bi fu ne, ku la ci woo rek daal dina kenn rek a tax ma woo la, ginnaaw Yàlla mi nga xam ni kenn du ko bokkaale, muy Serigne Babacar Sy. Dana ci wax ci diggante moom ak client yi. Serigne Babacar Sy lan la la jox ak tolluwaayu Serigne Babacar Sy dayoom ki nga xam ni tey àdduna jox na ko bopp. Ba mu làqoo ba tey, li naan xale yi judd ci ginnaaw mbay sax gisuñu mbay.
Te mbay lañu
Te mbay la ñu gëm. Koo ci waxal mooy maamam. Tey dina leen wax sa diggante client yi ak Serigne Babacar Sy lan la la ci Yàlla woon ci ab diir bi nga xam ni yàgg nga ko wone. Bokk na ci it koo xam ni saltige la boo xam ni danaan du ma def lu bon, déedéet, mais damay ñaan te Yàlla rek tax. Bokk na ci nit koo xam ni lépp lu muy wax day jiital Yàlla suñ borom.
Waaw.
Yàlla bu sottee moom, su amee moom, lu bëgg a xewit moom. Ah, boo fi teggee nag ba fi Yàlla, leneen lu ñëw Yaa ngi bokkaale Yàlla wala yaa ko teg sa bopp.
yaa ngi bokkaale. Waaw.
Donc bokk na ci koo xam ni kuy jiital Yàlla la. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñu koy seetaan ak waa àdduna ak ñi nga xam ni tey ñi ngi soog a gis Ajaratu Fatou Ngom ñu naan ko saltige. Doon na it koo xam ni daan na wax liy bëgg a xew ci réew mi rek ci loo xam ni Yàlla nag ba tey moo ko daan won, wala mu tëddee ba guddi Yàlla won ko loo xam ni tey gouvernement bi war na koo def. Mu ne kat xale yi génn leen sarax sàngam naam, koo xam ni tey maa nga dëkk ca koñ ba bokk ci gouvernement bi di politique, mu ne la kaay yow mi jege gouvernement bi, yow yaa fi toogal maire bi wala yaa fi toogal député bi, munoo jot ci président wala boo demee assemblée waxal lii nañu def sarax sàngam. Donc ñu def ko, Yàlla def mu réussir. Léegi nag duñ def lu dul nag dalal ko fii. Am na bagage yoo xam ne yéen a ngi koy séen ci biir image, moo xam wàllu seytaane ak rab ak jinne. Bokk na ci it koo xam ni da ngeen di faral di dégg ñuy waxtaane wàllu rab ak jinne ak seytaane. Kuñ ko wax nga def ko ay fo, def ko ay kaf, def ko ay ree, moo jiitu sax tey mën na laa yàqal ba tey nga doon samp kër, kër gi mënta fexe ba yegg, ñu naan dañ maa liggéey. Nga bëgg a am doom, mënoo fexe ba am doom, nga naan dañ maa liggéey. Wala nga am doom ba mu yàgg daal di taxaw bëgg doom bu jigéen wala bëgg doom bu góor, mënoo koo am, nga naan dañ maa liggéey. Nga tey nekk ci liggéey nga xam ba nekk fii ba États-Unis wala Sénégal fii ci réew mi dëkk ak moom, ngay ut dara, yëf yi mënta sotti, nga naan dañ maa liggéey. Alors kon li muy tudd mooy rab, mooy yi ngeen di séen ci wàllu càngaay bu am juróom-ñaari puso, ci wàllu rab gàllaaj boo xam ne boo ko takkee dina la baale ci wàllu rab ak seytaane ka ñu lay xeex ci place. Beneen bi mooy ci wàllu kaso, wàllu tey nga bëgg a jàll foo xam ne bëgg nga faa yegg, bëgguloo ku la téye, moo ngi koy liggéey moom ci wàllu xam-xamu jinne ak wàllu saltige ci wàllu séeréer. Ci beneen bi da ngeen ko daan gis muy seetee petaaw, dina leen wax tey lu tax mu bàyyi di seet petaaw. Teg na ko ci suuf, am na àndandoo yu muy àndal yoo xam ne ñoo ko dee ci suuf, moo waral ngeen gis lay boo xam ni ma nga ca teg suuf def ci ay tomb. Am na lu ko waral ndax dañ ko daan gis ci suñu maam yu pël ya. Ñu dalale fii 221 people nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, ginnaaw bu nu santee Yàlla di julli ci Yonent bi, sant sunu ñaari waajur, di sunu sant sunu boroom kër bi nga xam ne ginnaaw Yàlla ak Yonent bi bu ko neexoon lii du am. Te it nag maa ngi sant sama njaboot, di sant ñépp, di ñaan ci Yàlla ak Yonent bi nga xam ne Yàlla mooy maye. Yàlla moo man mooy def. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, sant Yonent bi, di sant Sëriñ Babacar mii sunu yaakaar tey ak ëllëg.
Macha Allah.
Lu nu am sëñ Babacar, lu nu mën sëñ Babacar, xamuñu mënuñu xamuñu dara. Waaye diisu nañu Yàlla, ànd nañu ak Yàlla ak yonenteem bu tedd bi ak sëñ Babacar Sy nga xam ne moom la ñu yaakaar. Li ma yóbbu ci sëñ Babacar nag mooy man murit laa won.
Ndax sama maam Cheikh Samba Diarra Mbaye sama maam rek doy na murit.
Laa ilaaha.
Muy première taalibe sëñ Touba. Sama famille yëpp murit lañu. Ñi maam ci Tijaan bari na bariwul. Ndax ca maam ya nag Tamsir Moor ma jamaa nga jumaa yi pirum dara ñu di ko siyaar.
Wallaahi.
Kooku Tamsir la Alaaji Maalik ko mu xàddama. Alaaji Samba Xoyaan Ngom sa maam mu ma am fóore la ak Tamsir. Waaye nag ginnaaw bu may doo juddu fekk sama ndey ak sama baay di nekk ci murit, ma juddoo ci murit ga, Samba Diarra Mbaye di sama maam. Su ma sañoon nag wax dëgg Yàlla dëgg la ci fo sëriñ foofu laa bokkan, waaye li ma indi ci sëriñ Babacar Sy moo woon boppam. Te it sëñ Babacar nee na kenn du ko nee lu mu nekkul.
Laa ilaaha. Déedéet.
Képp koo xam ne dugg naa ci famille mbaa ci néeg ka fa gën ca nit ña laay jël def ko muy sama taalibe.
Moo mooy topp.
Man nag moom laa yaakaar àddina ak àllaaxira, lu mu amut ëllëg bëgguma ko.
Laa ilaaha illallah. D'accord.
Si maa ngi sa ginnaaw rek di la ñaan, lu ma ñaan mbaa ma di ko xalaat mbaa ma di ko ñaan rek si teg naa ko ci say loxo, ndax mënuma dara xaw ma dara, waaye teg naa ko ci loxo Yàlla ak yonent bi ak Serigne Babacar mi nu yaakaar.
Macha allah. Aywa mbokk yi, gis ngeen ni mu tijjee waxtaan bi saa su ne bu tijjee rek ngeen xam ni fii fa mu bokk, bu tijjee ngeen xam li ko Yàlla jagleel ci diggante moom ak doomu aadama yi ak Serigne Babacar Sy. Mais bi ñuy njëkk rek pour tënk waxtaan bi, sa diggante client yi ak Serigne Babacar Sy, parce que dégg nga ñu ci suuf ni 221 li ma bëgg li ma leen mën a wax mooy waxuma laa dara fu ma waay woo ci àdduna rek.
Danga ne sëñ Babacar laa la bëggee. Képp koo xam ne woo nga ma rek ni nga bëgg Serigne Babacar Si rek moom laa la gën a bëggee. Yaakaar jépp nag a ngi ci man, ñu yaakaar ma te man xaw ma dara mënuma dara, waaye Serigne Babacar laa yaakaar te waaye Serigne Babacar laa, te lu ma am moo ma ko jox, lu ma bëgg moom lu ma bëgg rek décidé ji rek sëñ Babacar defal ma loolu.
Mu mel ni maanaam tey lecture bi nga am ci moom mooy dayoom gën na laa toll foo xam ni.
Waaw waaw.
Parce que tey nit toog na fi sax nga ni nga wax ñu ko ci suuf ni woo na la jikki saa yi di jooy jooy yu metti.
Métti.
Mu ne la lan nga ne ko Serigne Babacar Sy rek meer moo tax ma bëgg la.
Serigne Babacar Si donc billaahi wallaahi taala mu ngo njaago boobu ginnaaw Yàlla ak yonent bi ci Serigne Babacar la tuub.
Ndax am na fu ma aw ak moom te njaago laa.
Te dafa woo ne ma njaago laa, catholique laa, waaye dama tiit ndax samay bokk bëgguñu ma tuub, te Serigne Babacar Si li ma gis ci moom ak ni mu ma def moo tax ma bëgg ko ba dem tuub naa, jébbal naa sama bopp Serigne Babacar Si.
Laa ilaha. Ba dem tuub ndax Serigne Babacar.
Ma ne ko bu soobee Yàlla ak yonent bi bul tiit, bul ragal, bul jooy, ginnaaw yaa ngi ci ginnaaw Serigne Babacar Si sa léppay baax, kenn du la def dara lu bon.
Kenn du am. Macha allah. Aywa, bokk na ci wax nga ko léegi sa diggante client yi, nee na maanaam li ko ci gën a yéem mooy fu waay toll ci àdduna bu la woowee daal ne ginnaaw Yàlla ak yonent bi meer Serigne Babacar Sy rek a tax ma bëgg la.
Sëñ Babacar Si tax ma bëgg la. Billaahi.
Mu leer na la kon kooku ñu naan ko Bakary Darama Aram Lo Kumba Caam amul fenn foo xam ni am na fa noon ci àdduna, déedéet.
Waaw, mukk.
Wàlliw la boo xam ni mbër la bu Yàlla defar, àdduna ñëpp bëgg ko.
Ñépp a ko bëgg.
Moo waral tey ci lii nga yëngu kenn du ko dugal ci ay caaxaan.
Mukk. Sëñ Babacar Si wallaay nitam du caaxaan, du wax lu dul dëgg. Bëggut kuy caaxaan, doo caaxaan, du wax lu dul dëgg. Lépp lu nu wax rek wéer nañu ko ci Yàlla ak yonent bi ci barke Sëriñ Babacar, moom la nu yaakaar, moo yaakaari jàll.
D'accord maman, avant ñu ñëw léegi ci wàllu ñaan, parce que àdduna yëpp xam nañ ni yow saltige nga. Daan nga feeñ, daawoo feeñ. Léeg-léeg nag yaa ngi commencé di feeñ de temps en temps, ngay génn di waxtaan ak jaami Yàlla yi ca la la Yàlla di won. Donc bi njëkk moom mooy est-ce que ñaan xale bu ndaw war na ci xëy xëy rek dugg ci, parce que dañ naan dañ dégg ngeen naan yenn âge yi tant que amoo ko waroo dugg ci wàllum ñaan Yàlla.
Waaw, ndax man ba may ànd ak sama maam muy def lii yàgg na. Ba sama maam di def lii yàgg na, ba mu koy ànd di ko def yàgg na. Waaye nag mësuma ko ñeme xool sax, mësuma ko ñemee def. Waaye nag ba ma ko sama maam di jox booba daanaka mu ngi bëgg a génn àddina. Mu jox ma ko.
Laa ilaha.
Amut woon doom ji góor, ñaari doom yi jigéen la amoon, muy sama yaay ak rakkam. Ginnaaw bu nga xamante ne feebar naa ba feebar ba dikkal ma lii génn ma nag, sama maam jox ma ko, bañ naa ba tàyyi, mu ne ma bu ko bañ. Lii tax ma dugg ci, waaye nag xale yi dafa cee dugg léegi.
Dëgg la, parce que loolu moo tax ma laaj la loolu, parce que du wax dëgg Yàlla nee nga xale yëpp say doom lañ nag, macha allah, ñii say sët lañu.
Waaw waaw
Waaye li ci gën a garaaw mooy maanaam tey soo toogee gis ni yenn xale yi ñu ngi koy defee fowukaay, lan yan musiba la leen mën a jural ëllëg, parce que muy mën a keneen a ci yem, parce que tey lii du affaire caaxaan.
waaw.
Yow nga ni sa moroom it wax nañ ko ñoo xam ne tey ca lañ judd, ku mel ni tey ndeysaan boo seetee taalibe Cheikh na Cheikh Saad mu baax ma sa doom ji taxaw ni wax ni ne ci wàllu deretam moom musu doon am fitu nangu dugg ci lii.
Sama doom ju baax.
Yow it Nga doon koo xam ni loo doon la ci say waajur, nga ni musuloo am fit, sa maam sa yaay daan na ko def lu yàgg sa maam.
Mukk. Waaw waaw
Tey nga toog ba heure bi tey yëf yi yàgg laa feeñu, ngay soog a fësal mbir mi ak âge yi nga am ci 88 ans.
waaw.
Boo toogee gis xale bu ndaw di ko fowe, lan la yan musiba la ko mën a indi?
Ah, xam nga li ma wax rek mooy bàmmeel dafa xat te fu nu jaar danañ ca dem.
Laa ilaha illallah.
Te dërëmum nit boo lekk te lekk ko ci yoon, wallaay di nga jaar fa, xaalis amu fa, dara amu fa.
Defaloo ko dara.
Defaloo ko dara, mbaa nga defal ko lii di wax di tappalee ki wax, yomal xayaama ngi dikk te kenn du ko jaas.
Déedéet.
Dërëmum nit nga lekk ko ci lu du dëgg du yoon, wallahi bala ngaa jéggi siraat dinga ko fay. Te ak a xat, dara amu fa de, sow yu rek bu ñuy jël sow yu di ko fayee di ko fayee ba mu jeex te amatoo ba amatoo loo fayee, ñuy tibb ca bàkkaaru kee di la xëpp ba mu bare, ñuy jagat lu yóbbu safara.
Laa ilaha.
Yàlla nañu ci Yàlla musal.
D'accord.
Nun nag mënuñu dara, xamuñu dara, wéeru nañ ci Yàlla ak yonent bi ak sëñ Babacar Si rek.
Macha allah.
Waaw
Aywa mbokk yi, yow miy seetaan mën nga bañ a yàkkamti tuuti rek, nga bañ a avancer vidéo bi, peut-être bu connexion bi dawul dollil nga déglu, am na lu am importance lu mu war a wax ci corona bi. Mais avant loolu, dañ la daan faral di gis ci wàllu ngay yëngu lu jëm ci wàllu secret sarax. Sarax dafa am ay misaal yu garaaw yi ci am. Léeg-léeg nga wax ko nit mu toog ba mu yàgg daal di génne, wala nga wax ko nit mu la koy dagg-daggee di benn bennal boppam, moo xam mu defal ko boppam, moo xam yow nga defal ko ko.
waaw, mu door koy wuti.
Nga ni ñii xanaa xamuñ ne lii sarax la, mbir la moo xam ni tant que defuloo ko sa situation du ma sa baax. Mais ci bu bëggoon nga ñëw ci tuuti ci njariñ bi.
Waaw, nga sarax. Nun ñi fi nekk ñëpp kenn ku ne war na boo xëyee sarax. Sarax lu neex Yàlla la. Te it sarax loolu la Yàlla bëgg, moom la digle. Nee nañu sarax dem Màkka jaamu Yàlla lu Yàlla digle la. Te sarax bu ñu la ko waxee, bu ma fenoon tey ji sax ne la digal génneel sarax sàngam, génne ko, day fanq rek baa mu ñor. Ñooy sama doom yeeg sama sët yi di ci bokk ci affaire ñaan yi naa nangam ak i nangam, di lekk sa alal nax la, loolu amut. Yombal xëyam dinañu laloon di joor li ay dellu leen xalaat leen ne ñetti fani bàmmeel day am, ñetti fani bàmmeel day am. Man de li may ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla ñu yóbbu sama àq te ma bañ a yóbbu àqi kenn.
D'accord, loolu bokk na ci sax lu tax muy ñaan ñaa xale yi rek seen maam la.
Waaw,
Seen maam la, du ma ni sax seen yaay la, seen maam la, ndax ñi mu ciy waxal mooy rek ñi nga xam ni tey peut-être bu fekkee ni dafa am yoon waroon jël, na nga ko bàyyi nga jël weneen yoon te xam ni lii mbir mi yaatu na, waaye loo ci def rek nga doon lu dëggu. Alors wax nga ko léegi, mais bëri na ñoo xam ni mère dañuy am ay problème mu jafe-jafe, parce que ñun dégg nañ ni am na ci koo xam ni da doon faju wàllum doom, mu yónni fi waay juróom bu jigéen, nga déy ñu ko nañu saraxam génn na rek mu am doom. Kon dafa mel ni maanaam rab dalay laaj ba di la laaj sarax woo xam ni tey boo ko defee sax mën ngaa jël ëmb.
mu daal di jël ëmb sarax, bu la ko sarab laajee, boo ko génnee sarax bi rek li nga bëgg lay daal di def. Rab dafa dansé.
Dafa dangereux.
Waaw
Mais ci kaw ñett yi ñu tuddee léegi émission bi, ci wàllu liggéey, nit affaire am dina dëgër mu ne dañ koo liggéey alors que rab moo ko téye.
waaw waaw,
Nit affaire am dina dëgër mu am benn doom taxaw alors que rab la.
rab la.
Mais avant ci wàllu doom bi nga xam ne loolu Sénégal yëpp seede nañ ni yow spécialiste nga ci wàllu rab doom.
Waaw,
Problème bi mooy ci wàllu sarax, ci wàllu papier ba tey ci secret wu sarax wax nga ni ne bañ naa ko ba dama lay wax ne la génneel sa sarax bala nga maa fay, mooy li nga am danga koo bëgg.
bala nga maa fay nga la gis, dangaa gis li nga bëgg nga door maa fay. Ndax bu xaw ma tey ma dem, xaw ma ëllëg ma dem, te ku dee mag dee, ku deewut mag dee. May ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla ma yóbbu àq nit.
Seede Yàlla. Oh.
Moo tax bu ma la liggéeyee dama la naan boo génnee sa sarax, laaju ma la dara, nigal ba gis li nga bëgg. Soo gisee li nga bëgg ñëw fay ma baax na, soo ko gisee duma la topp dara, dama lay baag Yàlla, dama lay baag
Parce que dañ ci am part de responsabilité. Ah, léeg-léeg ngeen toog dégg ñu ne si sàngam moo diw sàngam dafa lekk suma alal, léegi ñu toog jot ay messages yu mel noonu.
mu ngoog.
Mais ñu nit comme ni ñu la waxee rek, mënuñu lu dul def entretien rek, xamuñu ki mën, xamuñu ko.
Léegi ñu di ma ko wax.
Lu ñu xam mooy peut-être yow mën nañu gëstu xam li nekk ci yow, ñu ñëw fii duñ fi jël ku amul xam-xam. Xëy na peut-être njuumte du ñàkk, waaye comme li nga wax léegi nee nga xamoo kañ la, xamoo suba la.
Waaw waaw,
Tôt ou tard dee dina ñëw. Donc loolu mu doon baat boo xam ni il faut ñu bàyyi ci xel.
wallaahi
Moo lay wan ni daal yow sarax wax nga ni ne buñ la fenaloon sax defal.
buñ la fenoon ne la génneel sarax sangam sax defal. Waaw, sarax lu neex Yàlla la, sarax lu baax la ci nit, sarax lu baax la ci jullit.
D'accord. D'accord.
Sarax dina fa nga lu ne ci jullit. Musiba muy bëgg a ñëw ci yow sax nga génne sarax, Yàlla fanq ko. Waaw
Ci kaw loolu la ñuy tënku tey avant ñu ñëw ci wàllu cangaay ak nombo yi tëj émission bi.
waaw,
Ñaanalante ba déwén. Ci beneen semaine prochaine laa bëgg a wax. Léegi li mën a ñëw mooy dañ lay dégg nga naan ci wàllu ndox mi.
Ak jën
Yaa ngi doon wax ci xale yi doon lab, mais fi mu ne da ngay wax ci wàllu jën yi.
Man jën yi.
Parce que jën amatul. Ña daan nappe dañuy ñëw duñ indi dara.
Dana ma waaw
Nga ni damay ñaax gouvernement bi kan ni nañ seet beneen solution. Donte ni nag waa ji moom mooy bàyyi ñëpp, moom président Macky Sall.
ñu mën a def
Moo fi ne, moom la fi Yàlla tegagum de jógeegu fi.
moo fi ne de. Waaw waaw,
Waaye nag nañ xool solution ci wàllu ndox mi, jën yi, ndax amatul de.
nu mu ciy def ndax ndox amatul, sarax am na ci. Nañu génne sarax te bàyyi nag Yàlla taf ci jàmm. Sarax bi nga xam ne moom la ndox mi laaj.
Parce que tey ñii ne ci pêche dañoo yor ay kër.
Waaw,
Suñ demee bañ interdit leen ci benn pàcc ci wàllu ndox mi, mënatuñoo napp ba yenn ci yenn hauteurs yi, donc problème day daal di dikk.
day daal doy waar. Problème day daal di dikk ci njaboot ga nga xam ne danga ko bàyyi ginnaaw te war leen a jox ñu lekk, war leen a jox ñu naan, te loolu rek la ñu yaakaar. Kon bu nu demee ba amut day daal di metti ci côté. Sarax it war nañu ko sànni ci géej gi. Waxoon naa xale it nañu moytu ndox mi ba tey. Sama waxu démb mooy sama waxu tey rek.
Ci moytu ndox moomu noonu sax la ñuy tënk tuuti, tënk la. Démb dafa am benn xale bu la seet si, nga woo ñu téléphone nañu dafa am benn xale bu jugee Allemagne am problème ñëw seet si la fii Sénégal, nekkate ci ndox mi la jaar.
Waaw waaw, te ci ndox mi la demoon, ci ndox mi la jaar ba moxee.
Mais bi mu la waxee rek def na la lan xale yi man meer ci ndox mi laa jaar, xale yi am na lu tax ñuy jaar ci ndox mi.
Waaw,
Nga ne ko déet, yow ni nga def ba rëcc, est-ce que ñëpp mën nañ def ba rëcc?
mënuñu ko de bëri. Mu ne ma kay boo amoon foo xam ne boo fi jaaree, waaye man ànduma ak moom ci loolu. Li ma ànd daal mooy séem na ngaa bëgg a dem te bëgg a dem te bëgg a tukki. Fu waaye toog nag liggéey fa nag. Dëgg la, liggéey amul Sénégal, am dara amul fi, waaye du ñëpp a war a jéggi ndox, ndax du ndox ñëpp a ko mën a jéggi.
Mais dafa am yoon du ñëpp war a jéggi. Dëgg la.
Ah man Fatou de loolu ma tey jéggi ndox man de.
D'accord, ok, moom la de. Ba tey dañuy ñëw ci daal di li nga xam ni moom mooy ci wàllu bagage yi ngeen xam moom ngeen doon seen léegi waxtaan ceeg moom pour yow miy seetaan nga déglu. Dafa am ñetti façon, ñaari façon ndombo yoo xam ni da nga koo liggéey ma ëwoo ko.
Waaw.
Dañu gis ci biir image yi yaa ngi ko liggéey ak wàllu papier, daal di ci bind ay xaatim Alxuraan. Ndombo gële lan mooy njëriñam?
Xaatim baa ngi ci biir. Bii pour kayit la.
Mooy rab bi téye nit ki pour mu bañ a am kayit,
Rab bi nga xam ne moo la téye, mbaa liggéey mbaa cet lu la téye ba mënoo am papier boo déposé doo am ñu récité la, loo liggéey mu yàqu.
papier wala mënoo am liggéey bu baax.
Kii mooy ko tax a jóg. Boo ko xasee takk ca ndigg, Yàlla baax na, mënuñu dara, Yàlla moo man, moom dong la.
Rab ak seytaan ak cat boo xam ne topp na nit ki mu dem ba foofu affaire am dëgër, lii moo ko tax a jóg.
Affaire am dëgër, mënatu la am dara te mënta dellu si, amut kayit, amut dara. Lii ko tax a jóg. Bii ci des bu nekkee ci sa ndigg, waxuma nag ñëpp laa ko jox, ndax xale yi bay, xale yi dañoo bay te am na ñuy jub, am na ñu jubadi.
Dëgg la.
Dem nag Europe ne da ngay jaay dorog, mbaa ngay jaay lu bon li ñuy tere, mbaa nga rey nit bëgg koo def, man joxuma la ko.
Naam, mën na la cee taxal ma jox la ko, waaye santuma la nga def ko, mais boo ko takkee kenn du la téye.
Waaw, buñ la takkalee, bu dee ne dañ laa takkal te mu leer Yàlla leer la ne defoo ko, boo ko takkee doo dugg kaso mukk. Kii boo ko duggee takkee doo dugg kaso, paaka du la dugg, bal du la dugg. Moo ko tax a jóg, mooy ndomba yi. Waaw,
D'accord, ci wàllu façon nombo yi nee nga bee, maanaam ci wàllu rab ak seytaane ak jinne koo xam ne tey dikk na cat jàpp ko wala rab ba këyitam lu mu laal mu dëgër, loolu moo ko tax a jóg.
mu ngi nii. Waaw, lu mu Yàlla mu dëgër. Waaw,
Bii nga xam ne yaa ngi ko liggéey ci façon yi dafa bokkul nag, nuroo nañ waaye bokkuñu.
mu ngi no bokkuñu de, gisoo ko.
Beneen bi wax nañ ne léegi digulul kenn koo xamante ne si tey da nga yëngu ci loo xam ni dara la dem nga def ko, waaye ci wàllu kaso, wàllu tribunal, wàllu lu ñuy tere, boo ñëwee suñ la taxalee ba nar la cee dugal, bu ma la ko joxee kenn du la téye ci kër ak àdduna, te bu la neex jàllal nga dem sa yoon.
Waaw waaw waaw, kenn du la téye, mu ngoog.
D'accord, ok, dañuy bàyyi ndomba yi dugg nag ci li nga xam ni moom mooy dañ lay gis tamit, ñu gis la nga teg benn layu def ci ay suuf
Waaw, te daan seete pitaaw.
te daan liggéey ci wàllu petaaw.
Waaw,
Lan moo indi li tax nga teg layu def ci ay suuf?
xanaa ñi nga xam ne ñoo ma joxoon pitaaw yi ñoo jël pitaaw yi ne ma bàyyil pitaaw bi, suuf laa la jox, ci lay liggéey. Sama baay ci la daan nekk ci suuf, sama baay ak baayam yépp ci suuf si lañ daan liggéey. Pitaaw la sama maam daan def, moo ma ko joxoon nit, waaye ñoo ma ko laajaat it ne ma teggi ko dem ci kii yi ndax pitaaw baaxut.
La ila te noonu nga ko defee ah.
Billaay am ngi ni.
Teggi lii nga jël lii teg lii te dafa am foo bokk.
Waaw waaw, te fi ma bokk nag nga xam ne pitaaw nag dañ koo sib. Du ma ne bon na de, waaye dañ koo sib, waaye bu ma feesaloon yeneen ba ca xunc ma moo tax ñu sib ko.
Dëgg la. La ilaha. Dañuy gis ni ci tomb yi suuf yi da nga ciy faral di seet, mais nee nga ci àdduna fu waay mën a nekk lu ma la wax du dañ.
Du deñ, lu ma la ci wax rek nga ne ma dëgg la.
Mais léeg-léeg nga wax ci nit koo xam ni day tax xam lu mel ni ku déggul, alors que li muy wax peut-être mën na doon loo xam ni sax lu ñëwagul, ëllëg nga gis ko na ma lii la ma saltige bi waxoon.
Waaw, loolu day am, loolu dañu koy wax. Léeg-léeg nga jox ni wax nit it mu ne ma li nga wax lépp dëgg la. Léeg-léeg nga wax mu ne mu ne unhu rek nga xam ne yow xëy na danga koo gisul, mbaa boo bëgg koo gis, mbaa li nga wax mu xeeb ko.
Intéressé wu ko, bu ko sañoon daal li muy dégg mooy diw moo la liggéey wala seen kër ka fay yeewoo ka nga dee ndéeg néeg moo la def lii.
Mu ngo di wala liggéey di man duma boole kenn. Su ma gisoon ku lay liggéey sax dinaa duma la ko wax, te ma xam sarax bi nga xam ne moo la ci war a génne, duma la ko wax. Diw de laa liggéey, li gën a bon ci seeta ngoog.
Mais ci wàllu tomb yi dañuy gis ne maam suñu maam yi pël yi ñoo ko daan def, mais yow dañuy gis souvent ci biir image yi avant ngay ñuy tourner da nga teg say loxo di def ay tomb.
Waaw.
Tomb yooyu noonu lan la lay won ci nit ki?
Ah, lu ma may woon xanaa leen ñi ma woon rek ba jox ma ko.
Da ngay faral sax di wax ay parole xaw ma lan.
Waaw.
Ah, loolu mooy waral tey nit ki même bu nekkoon fii ba Kirikoro, gis nga ci moom lii, loolu la la Yàlla woon ci moom. Moo xam mu toog, moo xam mu nekk fi.
Mu xam ne fu waay nekk boo ma wooy dinaa la wax, boo ma joxee sa turu yaay ak sa turu papa ma tomb sama tomb yii ci suuf si wax la ko, nga ne ma dëgg la, doo dara du ci deñ.
D'accord. Beneen question bi ñu ñëw mooy ci wàllu yàqu-yàqu, ñaanalante réew mi Yàlla def fi jàmm. Moom mooy su mën a yàqu-yàqu mooy yéen a ngi seen ci biir image yi ba tey benn mbuus boo xam ni mi ngi ci def pëndëx bu weex, mais du meew de, mais ma ngay nuru meew. Moom ngeen di seen noonu ci image yi, Cheikh Mouhamed di wane image yi noonu ci wàllu cadrage bi. Mais dañ lay faral di dégg nga ne lii dama koy boole juróom-ñaari puso ak juróom-ñaari xalu safara ak la ma cay def.
Waaw.
Lan mooy njariñam?
Li njariñam? Ah, yow daal yaa sob. Kii juróom-ñaari puso, puso day ñëw toujours lu yàqu.
Puso day ñaw toujours lu yàqu.
Lu xotti ko.
Mooy juróom-ñaari puso yi.
Waaw.
Waaw.
Galax ndiku cat ci làmmiñ lay jógee. Làmmiñay wax cat dugg la. Bët mooy kalaasu njuufee ni ak ñi sant fay.
Léeg-léeg nga gis nit di ñëw ci yow ñàkkutooy xep, su ko jëlee ñaari fan bu ñëwee day changé.
Taxul ñeex su ma ko yëg fii mu ne nii képp koo xam ne dugg nga fi te nga xam ne am njuufeen nga, su ma ko yëngalee da ngay daw génn, doo toog mukk ci néeg bi, da ngay dem.
La ilaha.
Ah, da ngaa fàtte gan gi fama.
Ok, d'accord. Maanaam tey da koy sangoo juróom-ñaari fan nga ni.
Juróom-ñaari fan la ci sangu, ndax da ciy def juróom-ñaari puso, juróom-ñaari xeli safara mooy fayu ay. Lu coow bari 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 ndoxay fay safara.
Lii la xam-xamu saltige la xanaa. Mu sangoo ko juróom-ñaari fan.
Galax di ko ci juróom-ñaari fan yàbbi ci cat lu la waaye defal dañ na. Nga sëlmu ci juróom-ñaari yoon, xool bu la waaye xool muy bët bu bon mbaa muy bëtub seytaane dañ na, kenn mënul la dara,
Mënulu la dara. Te buñ lay fexee du yegg si.
du yegg si.
Macha allah, xam-xam am na mbokk yi, foofu la ñuy tënkee émission bi. Mais beneen bu ñuy ñaan dafa xaw a sonn, moo tax léeg-léeg duñ bëgg di guddal. Ci dernier waxtaan, maire dafa am loo ñu waxoon. Nga nañu doomi réew mi laa de, dama daan gis li ñëwagul de, waaye feebar bi jeexagul de.
Feebar bi jeexagul de, wax naa leen
Déglul ñu waxtaan ci, nga ne ma feebar bi jeexagul. Ma ne ah maire mi ngi jeex, nga ne ma baax na, dinañ di ngeen toog ab diir ngeen déggaat na yëf yi ykkatigu na. Du ma ko fësal nag ndax doomi réew mi laa. Nga ni am na ci gàncax yoo xam ne ñu ngi koy bàyyi fii. Waxuma laa siburu, mais day faj sax lu raw loolu.
di ko wuti ci àll ba, fa ñu koy jële ji mu ngi fii lañ koy jële, te foofa la ñooñee fii lañu koy jële si di ko yóbbu foofa di ko defaraat muy docteur yi.
Te yàgg nga cee wax.
Wàgg naa cee wax.
Léeg-léeg nga toog ay xale naan non ku la na feebar, nga ne leen ay xale lañ dañoo xamul.
Waaw
Waaye bëri na ay garab yu ne fii ci réew mi di faj yenn feebar yu raw lu.
waaw, taxul ñuy wax loolu kay, moom taxul ñuy wax. Ku mu feebar ku mu dal gis nga xale bi ma woo Mauritanie, naar bi ñëwoon fi te joxoon ma mël fa,
Wax nga ñu ko téléphone de.
daf ne dafa feebar ba dañu ko tëj, dafa yore feebar bi xew ci dëkk bi. Ma ne ko dinaa la yónnee garab,
Nga yónnee ko mu naan ko mu set wecc, xet commencé koo dugg normal.
ma yónnee ko mu ngoog.
Foofu la ñuy yem. D'accord, mooy ca gàncax gi nga xam ne doon na ko doon wax lu jëm ci wàllu, parce que nee na yii am na ci àll bi su suuf rek dafa wax ni am na ci feebar yoo xam ni moom gàncax gi mi ngi fii ci réew mi te day faj yenn feebar yi. Nit ki amatul lu mu bëgg, jox na ko mu utiliser ko siburu.
Même siburu, même siburu feebar bu bon ak yooyu yëpp, gàncax googu danga koy dangay xooj di sangu di naan.
D'accord, ok. Avant ngay ñaanal waa réew mi, am na ci loo xam ni Sénégal yëpp xam nañ ne yaa ci mën. Sa maama ko daan faj, muy sa yaay, muy wàllu njurum doom.
Muy juróom doom.
Ñett la nag la koy fajee. Nee na boo juree nga taxaw ma faj la, musuloo am nga taxaw dama lay faj, boo musul am wala nga dugg ba ci biir taxaw dama lay faj, rawatina sa règle ñàkk normal.
Waaw, dama lay faj te balam nga maa fay dangaa teg sa doom sa kaw dërëm te fa yokk. Ah, bu ma seetee mu goon sarax nag, bu sarax génne dinaa la génneel sarax sanga, boo ko génnee boo ñëwee ma faj la, bala nga maa fay danga ko gis.
Mais léeg-léeg nga gis suñu, parce que bala nga koy faj di nga ko seet ba pare ba xam lan moo ko téye.
Waaw waaw, lëf bala nga ko man danga koy seet ba xam man nga koom déet. Faj lekk man dik man am na ku ñëw ne dama bëgg nga may ma garab sàngam, ma ne ko mënuma ko, foog ma xool ko ba xam fan laay jaar ba man laa faj. Waaw, lëf boo ko mënta faj, boo ko xoolut nan nga koy mën a faje?
Ci wàllu njurum doom.
Waaw
Loolu daal lu la ci Yàlla dénk la yoo xam ne ay biteel yooyu joxe la.
waaw,
Su dee da nga nekk bitim réew ma jox la nga baxalal sa bopp naan, léppay jaar yoon.
defaral sa bopp naan incha allah bu soobee Yàlla. Boo ko jaaralee fa ma ko daan jaarale, looy am looy teg bët lay doon. Am na ñoo xam ne danga leen koy jox nem jaawale mbaa ñu laal naan dafa xeeñ ak dafa nangam ak ki nangam, bañ koo toog.
Fekk foofu la baaxee.
Fekk nag fa mu gën a xeeñe gën a forox, foofa la gën a baaxee, boo koy naan di faju.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi. Waaye jox la ko nga naa dafa mel nii dafa mel nii tuur naa ko dafa
Bëri na si nag ñu bëri ñoo xam ni faj nga leen, déggatoo leen sax, xamatoo leen sax ci lu mu ne.
déggatoo leen, koo ci faj doo ko déggate.
D'accord. Léegi beneen bi point mooy barki démb tuddee nañ la doom États-Unis, benn xale boo xam ne yaa ko faj mu def fa 17 ans, Yàlla may ko doom, mu tuddee la ko, mu tuddee ko Mama Fatou Ngom.
Wallaahi. Ba noppi nag damaa bëgg nga ñëw fekk nu fii nag gis sa turandoo.
Macha Allah. Aywa, léegi beneen bi ñuy ñëw moom mooy rek ci wàllu kàttan. Loola dafa am ñett yu la ci Yàlla dégg, dam ñu koo déele parce que liñ lay laaj yëpp yaa ñu ko wax. Benn bi mooy nga ni am na ci cuuraay loo xam ne sa neer lay yee. Foo mënti nekk ma faj ko.
Waaw.
Am na bagage yu bëri yoo xam ne nee nga ñu liggéey nga ko, war na dem surtout États-Unis.
Waaw.
Beneen bi mooy nee nga sunguf la nga koy jox mu naan ko. Bi ci topp da nga ni su fekkee ne nit ki dama la jox garab bi nga naan ko ñaari fan gisuloo dara, kaay ma mocc, am na kuy mocc bu dee góor la.
Am naa sama rakk fi góor la,
Sama rakk boo xam ne boo ñëwee ma teg ko def ko li ma koy jox mu moccal la ci bant bi, macha Allah.
mu moccal la ko. Incha allah bu soobee Yàlla dangay daal di jóg carrément.
Mais lan mooy indi yooyu? Dafa bari bari, surtout yaa ngi noonu xale yi, mais surtout ci mag ñi.
Ah, mag ñeeg gone xale yëpp a ko am nag léegi, ñëpp a koy jàmbat.
Mu ne
Niw kàttan ci ñëpp la nekk léegi. Lekk yu bon yi ñuy lekk la nag. Ci masi bi baaxul de.
surtout lekk yi bon yi la de,
Lekk yu bon yi dong la. Jimbo bii ñu toppoo di ko lekk, ku ko bàyyiwul sa ngóor dina gën di wàññi.
luñ génn rek nga jënd ko ci supermarché yi.
Waa mu ngoog su ñu ko déggee nag dinañu ne dama yàq, waaye yàqu ma de.
Na xaaral ba bébé kaay la, lii moo gën a neex. Alors que loola mi ngi toj dëkk bi. Tey wax nga ñu lu garaaw, maam la waaye dafay jàngale, day yeete Cheikh. C'est-à-dire xam nga lu dangereux te bëgg naa nga wax ci, maanaam di nga gis koo xam ne tey dina am jabar. Wax na ko léegi démb, koo xam ne woowee na ko Casamance, ndaw si jëkkëram mënu koo jot, ndaw si jëkkëram day gaaw a jot boppam te ndaw si du gaaw a jot boppam, te loolu gën a dangereux. Nee na ndaw si mujj gi méttitu bopp la koy def.
Waaw,
Doy na war mu sànni ci kàddu ni ko Mouhamed waxee rek, mais foofu góor ñi dañ koy jàmbat, jigéen ñi dañ koy jàmbat.
dëgg la.
Mun moo tax néew kàttan bi foofu ñun dañ ciy xaw a am luñ ciy ragal. Am na ci góor ñoo xam ne man dañ may dee doo waxee mu ne sëñ Cheikh, mu ne naam, mu ne 2 minute 3 minute mënuma ko.
Jaaxe waaw.
Loolu it bëggoon nañu mu wax ñu ci ndax am na lu ko ci Yàlla sédd.
Waaw,
Ci loo xam ne tey góor goo xam ne day dem tuuti ba mu yàgg mënatul.
mënatul dara. Mbaa mu dem ba tiim jabar ji dootu ci man dara, mu mel ni sagar.
Mais nag nee nga ñu am na ñett bokk na ci ne rab da koy def de, ak lekk gu bon.
Ah, rab a koy def, rab a koy def ak lekk gu bon. Waaye am na loo xam ne bii dangay xool ñàmbi gu ñu baxal, xar ko dugal ci biir ñàmbi ji yëy ko lekk ko. Mbaa nga def ko cuuraay mu yee neer yi nga suuroo ko.
Bu mënta jug nga ñëw ma mocc.
Du laal sa loxo nag, boo koy ficci du laal loxo bi. Ak weñ nga koy dindee, weñ ngay jël taqe ko sotti ko ci biir xëli. Boo yoreel xëli ba pare sotti, bët du ci tege. Boo summeeku ba dara loxo du ko laal, weñ a koy laal.
Ah, tuuraay li du laal loxo, du ko laal.
Boo amut kuddu amoo paaka bu ko laal.
D'accord, ok, loolu mooy kàttan bi muy saf li ci biir nag du ko wax, boo ko soxlaa woo ko. Beneen booy buur nga ñaanal réew mi mu jeex, mooy ci li nga xamante ni si mooy ku ko cuuroo bopp bi métti, ngelaw lu bon, seytaane lu ñuy tooñ dañ na ci yow.
Carrément mooy cuuraay bi.
Am na ci koo xam ne da nga ko yónnee mu ne la dimbale ma yónnee waat ma, ma nga France.
Yónnee waat nañu waat na ñu may bëgg a rey, dolliwaat ma ci la ma wax léegi nag coupé maam dolliwaat ma ci cuuraay bi.
Mais cuuraay boobu nga ne lan moo ko tax a jóg, ñëwaat ci.
Seytaane ak rab, seytaane rek, ndax rab mën na lu ne. Rab ak seytaane yànd toujours nag, waaye boo neexalee sa rab seytaane du la mën a dara.
Mooy jaxase jëkkër ak jabar ñuy xeex rek.
Toujours mbaa ñu duñ juboo, mbaa ñu tàggale leen, mbaa mu tàggale ndey ak doom, lu ne la rab man.
D'accord, nee na du dëddale.
Bu ko defee nga naa dañu maa liggéey ak dañoo tarax, dañoo def sama diggante ak sama jëkkër dara, rab da koy def.
D'accord, seede Yàlla, allahu akbar.
Wallahi
Dernière question ci wàllu samp, kuy xëccoo nga la mère damaa bëgg nga samp ma, sang ma, ma samp ma, kaan bi ak jaaro bi, ñu tëj émission bi.
kaang bi, jaaro bi boo ko takkee,
Ay mbir ñuy dégg la ci yow.
waaw man kay li ma wax daa leer. Soo defee li ma la wax ma jox la jaaro bi nga dem, dangay teg bët dangay gis.
Kaan bi da ngay teg bët da ngay gis.
Kaang bi dangay teg bët dangay bi xëccoo nguur, jëlal kaang bi ma jox la ko, ma def ci li ma ciy def jox la nga yóbbu sa néeg gis. Boo demee ñaan ci li nga bëgg rek samp ko gis.
C'est fini.
Xëccoo li ngay xëccoo jotoo ci, nee ma kuri xaj buy dem woo ma ko.
Jërëjëf, alhamdulilah mbokk yi, mu nekkoon taalibe Serigne Babacar Sy, Ajaratu Fatou Ngom, ñu naan ko saltige. Lan ngay ñaanal waa réew mi ak lan ngay dénk njiiti réew mi, président Macky Sall?
Li may dénk mbitum réew mi de mooy bàyyib ñëpp, mooy sama baay di bàyyib ñëpp nag. Bàyyib ñëpp day yaatu ginnaaw, yërëm, bari yërmande. Xam naa gaa am na yërmande, baax na, am na yërmande, waaye na gën a yokk lu mu gën a yokk. Tey génne ay sarax, dafa war tous les jours muy sa génne sarax, di ko génne ci géej gi, di ko génne ci tali bi, génne ko ci géej gi, génne ko ci tali bi, di ñaan Yàlla.
Lu ci ëpp ay ñam lay doon.
Lépp ay ñam la ak rey. Waxoon naa ko mu rey ci tali bi.
Waaye léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaa la maam dañ ma du ma rey, te nga ne ko bu tabaski jotee nga jënd sa xar rey.
Du ma rey. Bu tabaski jotee nga jël rey, te ne du ma rey.
Loolu fu mu am? Loolu wax rek la.
D'accord, ok. Loolu nga doon diglal njiiti réew mi que ni del def ay sarax ngeen di defal, di ñaanal waa réew mi, di ñaanal waa àdduna. Chaque jour dégg ngeen waxtaan wi rek, lépp loo xamante ne si dëng na ci ngeen baal ñu ko te xam ni suñu njuumte la.
Waaw.
Donc mu nekkoon koo xam ni chaque fois dañ koy seet si rek di waxtaan ak moom. Xam-xam bi sax léeg-léeg danaan buñ koy fësal, nañuy waxtaan ak moom rek ci waayu tolluwaayu réew mi, surtout loolu ko intéressé. Li ko njëkkal nag mooy li xew ci géej gi. Nee na nañ jéem a xool beneen solution boo xam ni que benn partie bi ñuy jaay tubaab yi que mënatuñoo am sax fu benn accès.
Mënatuñoo am dara lu ñu lekk, amatuñu jën, amatuñu dara.
Waaw, loolu bokk na ci li tax mu koy, parce que daan na jëflanteeg lu mel ni gouvernement bi. Day ñaax président Macky Sall rek, Yàlla jàppale ko moom it, moom la fi Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla dimbali ko, ndax réew mi rek ko tax a jóg.
Taxaw njabootam. Waaw.
Di gërëm Di gërëm Marème Faye Sall, fondation de service Sénégal.
lu baax rek ko tax a jóg.
Moom it Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla may ko wér.
May ko wér, may ko gudd fan, sàmm ko, sàmm njabootam.
Di ñaanal Di ñaanal Pa Alaaji Mansour Mbaye.
Waaw.
Taalibe Serigne Mansour sa xarit.
Bu baax bi, sama xarit.
Yàlla na Yàlla taxaw ko. Pa Alaaji Mansour Mbaye gën nañ koo dégg, waaye góor gi ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Noo ngi lay ñaanal foo toll.
Yàlla na la Yàlla defal
Buñ la mën a tëggaat ngay xale bu ndaw mu gën a neex si Mbay.
Ndeysaan.
Buñ la mën a tëggaat ba nga doon xale bu ndaw nga xam ne kenn merewu la.
Macha Allah.
Yaa boole ñëpp, yaa yilif ñëpp, yaa bëgg ñëpp, yaa bëgg saw askan.
Macha Allah.
Mbay, yal na la fi Yàlla bàyyi te may la wér.
Pa Mansour Mbaye borom sa dëgg-dëgg. Jërë ngeen jëf mbokk yi.